Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Kifne TV ak auditeur IFK rajo. Buñ ñëwee tey ci benn waxtaan boo xamante ne daal benn waaye bu am garab yoo xamante ne daal dafa am lu muy faj lu si mel ni coronavirus daal, mu doon garab bu baax yu bari daal ay njariñ. Kon ñoo ngi àddu ci garab gi. Daal ñu ngi koy woowee professeur Guy Parfait Songe. Moom daal doctorant en sciences politiques la. Moom bind na ci histoire Égypte, égyptologue, bind na ci épistémologie, philosophie, bëri na yu bëri daal yoo xamante ne bind na ko. Moom nag moom dafa am benn garab daal boo xamante ne daal bu mu def ay recherche daal ba gis ko daal si ne warab bu baax la daal si coronavirus bi nga xamante ne sonal nit ñi trop. Waaw, professeur bi nag dafa indi benn garab daal boo xamante ne bu ñuy wax le roi des herbes non scientifique bi tudd Ageratum conyzoides. Waaw, mu ne garab boobu daal da nga koy jël daal xoj ko ci benn bool wala lu ci demee noonu, lu si ndox moo xamante ne daal dina toll ci 1 litre bi nga xamante ne raxas nga ko ba mu set. Léegi boo ko defee noonu ba pare ba mu raxas ko ba mu set nag, léegi après da nga koy jël boole ak ñetti doomu limon. Ñetti doomu limon nag, bu fekkee feebar bi dalaa dal, dane six ngay def, six doomu limon. Léegi six doomu limon pour 1 litre bi. Léegi après da nga koy booleek huile d'olive. Léegi ñetti kuddu huile d'olive nga koy booleel. Nee na loolu daal boo ko utiliser, nee na lu baax la trop ci coronavirus. Bëri na ay virus yoo xamante ne daf koy faj ak lépp loo xamante ne dangaar wala yu si demee noonu daal, kii boobu da koy faj. Garab boobu ñuy wax roi des herbes, mu doon garab boo xamante ne bari na trop, ñu bari xam nañ ko aussi tamit mën nañ koy utiliser. Nee na garab boobu daal mën ngeen def tamit recherche ci internet, mu ngi tudd roi des herbes wala nom scientifique bi Ageratum conyzoides. Nee na boo demee ci internet bi daal, boo ko xoolee presque dina faj 280 maladies yu nga xamante ne dina ko faj. Mu doon garab boo xamante ne daal garab bu ñu tàgg la, bëri na daal ay vertu yoo xamante ne ci côté santé bi daal mu ngi koy def moom garab boobu noonu. Mais nag tamit am na traitement bi daal, nee nañ ko amee coronavirus daal, boo ko defee moom di nga tàggoog moom, di nga tàggoog moom Ageratum conyzoides boobu noonu daal. Waaw, mu ne ñun nag suñu Afrique bi mooy suñu dëkk bi nga xamante ne mooy suñu continent Afrique. Mu ne bëri na ay gàncax yoo xamante ne Yàlla defal nañu ko, te lépp loo xamante ne luy jàngoro wala feebar la presque da koy faj. Nee na li muy wax nii nag ci roi des herbes, loolu ñu bëri xam nañ ne li muy wax ne dëgg la. Nee na nag ñun bu jëkkoon xamuñu woon ay feebar ak affaire yooyu noonu. Nee na nag bi nga xamante ne daal nit ñu weex ñeeg ñoo ñuy wax blanc yeeg occidentaux yi, bi ñu duggee fii nag si la ñu commencé seen produit yi ñuy utiliser ak affaire yooyu noonu. Nee na nag si la commencé feebar yu bari dégg fi am. Mais nee na ñoom bu jëkkoon ñi nga xamante ne ñoo nekkoon fii doon ñu woon utiliser yooyu noonu, comme si demee ni ay garab yi ki comprimé ak yooyu noonu doon nañ ko utiliser. Lépp lu leen daloon rek dañuy dem ci àll bi dagg ci garab gi, gàncax geek wala yooyu noonu, wala reen yi wala yooyu noonu, yooyu lañ doon utiliser, te dañ ci doon gis tan bu baax a baax a baax. Nee na ba dem na ci rabu àll yi sax yi nga xamante ne ñoom ku la si dara jot rek xam nga ban garab nga war a utiliser pour am tan si loolu noonu. Waaw, jërëjëf. Foofu la ñuy tëjee si garab boobu ñu doon wax ñu naan mooy roi des herbes. Di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal nit ñi tan si coronavirus bi, defal ko àdduna bi yëpp.